Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa sallama tasliman kasiran. Amma baad, mbokk yi ñuy déglu fii ci groupe Wala Takunanna min al Mushrikin, ñu ngi fas yéene dalal tey sun cheikh, bokk ci kàngami daawa fii ci Sénégal, bokk ci ñi njëkk a génn sàkku ji xam-xam bitim réew, ginnaaw ba mu sàkkoo xam-xam bi nga xam ne moom la ñu sàkkoo ci réew mi, di boroomi jaar-jaar, di boroomi tajaarib, di ab abqari, di kilifa, di ku amoon himma ak pastéef ci liggéey lislaam. Yal na Yàlla barkeel li wéy ci dundam ak li ci des, Yàlla yokk ko wér ak fan wu gudd. Kooku mooy sun cheikh al docteur al professeur Khadim Mbacké, hafizahullah. Docteur Khadim Ibnu Saïd Mbacké, yal na ko Yàlla sàmm. Mi ngi bokk ci waa Touba, jànge foofu, bokk ci famille bu ñëpp xam ci xër ci xam-xam ak bëgg ko ak jàng ko. Mu mokkale foofu alquran, jàng ci daara yi nga xam ne ñoo gën a siiw foofu, jàng téere yi ni jàng ci réew mi yëpp. Ci waxtu wu teel ci dundam, Yàlla mayoon ko xel mu neex ak passeef ak bëgg xam-xam. Yàlla teral ko tam ci ak ndawam, loolu ci jamonoy sëñ Fallou rahimahullah, mu aji Màkka, te fekk boobu amagul sax 30 at, 20 at yu topp tuuti, aji ñibbisiwaat, am ñaan yum fa ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangul ko ko, mu delluwaat Arabie Saoudite ci jaamal islam yi, jàng fa ba am 10 at yoo xam ne ma ngi ko fay jàng, di sàkku xam-xam ci machaayix yu mag yi, tase fa ak machaayix yi gën a mag ci yi nga xam ne ci machaayix yi mas a jaar ci jaamal islam yi, ñoom Cheikh Aboubacar Jazair ak ñeneen ak ñeneen. Mu jariñu ci ñoom bu baax a baax a baax, ba amee fa licence, jóge fa, himmaam ak pastéefam ci sàkku xam-xam, jàpp ne lim xam bari na waaye nag doyul, mu dem ci réewi tugal, dem France ca Sorbonne, université bu siiw bu yàgg boobee, mu jàng fa ba am fa doctorat, delsi ci université Cheikh Anta Diop, nekk fa chercheur, gëstukat, eggale fa ba jàng ba am agrégation, muy professeur, nekk professeur, continuer di jàngale, di gëstu, di taxawal ay centre islamique, di sos ay association, di participer ci xelam ak ci xalaatam ak ci pexeem ci nun l'islam di tasaaroo, rawatina daawa bi nga xam ne dafa aju ci kitaab ak sunna. Taalif téere yu bëree bëri, yii ci français, yii ci arabe, bokk ci ay congrès yu bëree bëri international ak yoo xam ne national la, bokk ci ay liggéey yu bëree bëri yoo xam ne moo ko sos ci xalaatam wala mu bokk ca ña ko sos. Kon nekk koo xam ne daal soxla la ci nashaat, ci himma, ci bëgg lu baax, ci tasaare xam-xam, nekk qaama ilmiya boo xam ne wax dëgg Yàlla képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi war nga koo bàyyi xel bu baax a baax, di déglu ay xalaatam, muy el professeur docteur Khadim Mbacké. Yal na ko Yàlla sàmm. Moom la ñuy dalal tey fii ci groupe bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp lu mu fi wax ci ay kàddu, Yàlla subhanahu wa taala barkeel ko, kenn jëfee ko jëriñoo ko. Ñu ngi koy dalal Cheikh al Karim docteur Khadim, sa taalibe, sa soppe Serigne Elimane Ndiaye moo la doon dalal noonu, di la wax ahlan wa sahlan wa tafaddalu mashkurina majurin bi iznillah wa tafaddal.
Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka sabilahum ila yawmi ddin. Ama baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu yéen mbokki mbooloo mi tudde seen bopp wala askani seen bopp ci Wala Takunanna minal Mushrikin. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci tànn gi ngeen ma tànn Ngir may ànd ak yéen ñuy nafar benn téere ci téere yu ràññiku yi. Du ma fàtte nag ci nuyoo boobu itam ki nga xam ne moom ngeen tànn, muy docteur Sëriñ Iliman Ndiaye, ngir mu xamale ma. Dégg naa kàddu yu rafet yi nga xam ne moom la wax, te li mu wax lépp xam na ko, ndax moom noo bokk fu nu jànge. Te itam dégg naa ci waxam luy tegtale ne jàng na téere bi ma bind di ci wax samay jaar-jaar. Kon maa ngi koy nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi may déglu, di leen sant itam nag, ndax nit moom boo ko wooyee ngir mu jàngal la, dafa mel ni danga ko ubbil buntub jaamu Yàlla bu rëy, buntub xéewal, ndaxte ñi gën ci jullit ñi mooy ñi nga xam ne dañuy jàngale, dañuy jàng di jàngale. Te kuy jàngale moom, boo gisee kuy jàng, dafa mel ni rek dala yombalal ay mbir. Kon tey xam naa dañuy tàmbale ci tàmbalikaay bi, mooy xamle ki nga xam ne moo bind téere bi muy Fiqhu Sunna. Buñ ci jógee itam nu wax aslëf ci téere bi, bu koy waxtu yi maye itam nu wax aslëf ci li mu jiital ci téere bi, mu aju ci li nga xam ne mooy lislaam ci boppam. Bu dee ki nga xam ne moo bind téere bi, moom Sayid Saabiq lañ ko tudde. Sayid Saabiq mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Istanha, ci région bu ñuy wax Almanofiya, ci réewu Misr. Mi ngi juddu ci 1915, di tolloog 1335 ci taarixu lislaam. Moom nag ku Yàlla teel a may xam-xam la, ndax teel naa siiw ci di bind ci benn revue boo xam ne bii ñi ñuy tuddee al Ixwaan Muslimoon ñoo ko moomoon. Maanaam revue hebdomadaire la woon, di journal buy génn ay bés gu nekk. Da ci daan bind ay mbind yu tënk, da ci daan tënk lu aju ci fiq, sàkkantuma nag lu jëm ci laab. Te lim daan bind lépp mi ngi ko doon jëlee ci téere yi fiq yi nga xam ne day sukkandiku ci xadis, téere yu mel ni Subulu Salaam, nga xam ne ñu bari xam nañ ko, Subulu Salaam di Sanaani, nga xam ne am na chara bu ñu tuddee Buluuxul Maraam, nga xam ne téere yi école l'islam yu bari dañ koy jàngale. Sharh Buluuxul Maraam boobu ku ñuy wax Alxaafis Ibnu Xajar moo ko def. Nekki noonu itam téere bu ñu tuddee Naylul Awtaar, muy téere bu siiw li Shawkaani, ak téere yu mel noonu, Al Mughni libnu Qudaama ak Zadul Maad. Yooyu ci la daan sukkandikoo pour bind ay mbind yu gàtt yu jëm ci nu ñuy déggee mbirum laab ci lislaam. Moom nag Yàlla natt na ko, ndaxte bi ñu reyee ku ñuy wax an Naqarashi Basha, dañ ko caa tuumaaloon, daal di ko yóbbu ci kanam attekat yi. Waaye nag Yàlla génne ko ca, ña ko doon atte wone ne loolu yoonam newu ci. Ci kaw loolu ci la tàmbaliwaat di def ay liggéeyam, ba bi nga xamee ne bii nag 1949, ci atum 1949 nga xam ne ci la gouvernement wu Égypte tas mbooloo mi daan tuddee al Ixwaanul Muslimoon. Foofu itam jàppaat nañ ko fi, waaye nag teewul rek Yàlla génne ko ca loola. Te nag li gën a am solo sax mooy biñ ko jàppee, xam nga boroom xam-xam yi moom nattub Yàlla du tax ñu wàññi ci liñ daan def ngir Yàlla dara. Moo tax biñ ko tëjee itam teewul ci biir kaso ba da daan jàngale, da daan jàngal, da daan dajale ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def foofa, mu leen dajale di leen jàngal gannaaw bu ñu lee fajar ba noppi, te ànd ak ñoom di jàng ay ñaan.
Ba Yàlla génne ko ci natt booba, ñu nommé ko fi sax directeur de la culture. Booba culture ci Égypte mi ngi topp ci li ñu tudde wisaratul awqaaf. Foofu itam mu nekk fa ba Yàlla dogal ministre ba changé, beneen ministre ñëw boo xam ne bi moom déggoowutu nag moom, ba tax mu ñàkk poste boobee, ñu jële ko fa yóbbu ko ci Jaameel Azhar, mu dem di jàngale ji foofa. Ndax booba boroom xam-xam yi kuñ ci bëgg a néewal damm say laaf, dañ lay jële ci administration bi yóbbu la foofu. Foofu la nekk ba Yàlla dogal mu mujj ci at yi mujj ci dundam, mu dem ci jaamiatul ummul qura bi nekk Makkatal Mukarrama. Foofa la mujj di jàngale ba ci jamono Almalik Faysal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, doon ku ko nawoon ba joxoon ko sax benn ab ràññi luy wone ak ràññikoom, jox ko benn prix buy wone ak ràññikoom. Sayid Sabiq mi ngi génn àdduna ci 2000, waaw, ci l'an 2000 ci la génn àdduna. Di daal koo xam ne kii ci tënk ñëpp nawoon nañ ko ndax xam-xamam, ndax ak ay jëfam, surtout ci lu aju ci luy wone taarub lislaam, ak itam luy wone yomb gu lislaam, yomba dégg. Te loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy gis ci téere bi nga xam ne moom la bind, nu war cee waxtaan bu ci kanamee tuuti. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin Sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Liñ ko waxe woon ci njëlbeen, téere bi ñuy tuddee fiqhu sunna, ay masala moo ci nekk, masalay fiq moo ci nekk yoo xam ne yii dafa ànd ak seeni tegtal, tegtal yu jóge ci alquranul karim ak sunna su wér, ak li nga xam ne boroom xam-xam yi dañoo daju ci ne mooy jëpp, mooy dëgg, li ñuy wax ijma. Ki ko bind, macha Allah, da ko bind ci anam bu leer a leer, anam bu yaatu, anam bu làmboo lu bari ci li nga xam ne ab jullit da koy aajowoo, boole ci nag wattandiku masala yi nga xam ne dafa am wuute gu ci am. Xanaa rek du gaaral yu mel noonu lu may bu fekkee munta ñàkk, bu boobaa ci la koy tudd. Loolu nag day tax rek mu jox nu lu leer ci wàllu li nga xam ne mooy fiq bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi, te itam ubbil nu buntu buy tax nu mën a dégg li jóge ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te itam mën a doon loo xam ne li luy boole nit ñi la, tënk leen ci alquran ak sunna, te dàq lépp luy wuute ak lépp luy parparloo ci ngir yi. Te itam day tax sax dindi ci xel yi lu yàgg siiw ci nit ñi te du dëgg, mooy jàpp ne li ñuy wax ijtihaad mooy góorgóorlu ngir dégg diine déggin wu ànd ak jamono, loolu dafa xewi, dañ ko yàgg a wax te du dëgg. Donc téere lu mel ni téere bi, ni mu koy tëralee ak ni mu koy wonee, day tax nit ñi xam ne ba tey jii góorgóorlu ngir dégg diine man koo gaaral ci anam bu dëppook jamono, loolu ba tey lu fi nekk la. Maanaam moom mii di Sayyid Sabiq wane na ne loolu ba tey mi ngi mën a am. Kon moom daal téereem bi jubluwu ci rek lu may liggéeyal diine ji, jëriñ bindeef yi, jëriñ jullit ñi. Ci kaw loolu yaakaar nañ ne loolu nga xam ne moom ko taxoon a jóg, Yàlla may na ko ko, ndax téere bi téere la boo xam ne bii Dañ koy jàng fu ne. Bi nga xamee ne bi borom bind na ko ba tey, ñu ngi koy jàngale ci réew jullit ñi. Kon loolu dafay tegtale ne tawfiq bi nga xam ne moom la doon séentu ba tax mu bind téere bi, mel na ni am na ci lu ko Yàlla may, ba tax na téere bi doon téere boo xam ne bii ñëpp dañ koo bëgg di ko jàng. Li nga xam ne moom la jiital, moom la lalal ci téere bi, jiital ko muy laytaay, mi ngi aju ci bataaxelub lislaam ci boppam, yaatu gu mu yaatu ak liñ ci jublu. Maanaam ñett yooyu moom la jiital ci téere bi: bataaxelub lislaam, yaatu gi mu yaatu fépp, maanaam doon loo xam ne yëf ñëpp la, ak lan moo ko tax a jóg. Borom bi subhaanahu wa taala dafa yónni Muhammad, jox ko diine ju yomb, ju yomb a dégg, jox ko loi wala yoon woo xam ne wii ñépp ko bokk, ndax day tax nit ñi mën a dund dund gu rafet, te itam day yóbbu nit ñi ca mat, ca gën ca barab ya gën a kawe ci barab yi mat. Ci lu tolloog 23 at ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottuli woote boobu, ba li nga xam ne moom la bëggoon ci googu wàll, ci jottuli diine ak boole ci nit ñi, Yàlla may ko ko. Bataaxelub lislaam boobu ñu tudd nag, bi nga xam ne moom la yonent bi indi, du loo xam ne lii dafa yem ci barab wala loo xam ne lii ak maas ci nit ñi ñoo ko yeyoo, ñoo ko jagoo, wala aw xeet, ni ki li ñu tàmmoon ci bataaxel yi ko jiitu woon, nga xam ne bataaxel la boo xam ne bi bataaxel la yoo xam ne yi dañ koo jagleel ay nit wala ay barab. Waaye bii nga xam ne moom la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi, moom nit ñépp ko bokk, te itam amul fuñ ko dayale ci jamono. Nit ñépp ko bokk te dañ koy bokk ba àdduna tukki, kenn du ko jagoo bàyyi keneen, ñépp ñoo bokk lislaam. Maanaam lislaam doomu aadama yépp ko tax a jóg. Te loolu li koy firndeel ci alquran bari na, ndax da ngeen dégg subhanahu wa taala di wax ne ci suratul furqaan: tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi liyakuna lil alamina nadira. Waaw, liyakuna lil alamina nadira, alamin mooy ñëpp. Kon Muhammad Yàlla da ko jox bataaxel ngir mu xupp mboolem bindeef yi. Li ñu yitteel foofu mooy rek ne risaala bi yemul ci ay arab wala ci ay waa barab sàngam, waaye mi ngi jëm ci nit ñëpp. Wax na itam ci feneen ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira. Kon kaafatan linnaasi mooy ñëpp, maanaam dañ laa yónni ci nit ñëpp ngir leen bégal, di leen xupp. Waxaat feneen tam ne qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia alladi lahu mulku samawati wal ard laa ilaha illa hu yuxyi wa yumiit fa aminu billahi wa rasulihi annabiyi al ummiyi alladi yuminu billahi wa kalimatihi wattabicuhu laallakum tahtadun. Waaw, li ci am solo ci aaya yu boobu rek lañ ci yitteel mooy lim ne inni rasulullahi ilaykum jamian, ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian. Kon loolu day feddali li borom téere bi wax ne bataaxalub lislaam wala risalatul islam risaala la bu jëm ci bindeef yépp. Yonent bi itam wax ci xadis bu wér ne kaana kullu nabiyin yubaasu fi qawmihi xaasatan wa bu'istu ila kulli ahmara wa aswad. Maanaam man dañ maa yónni ci ñëpp, te pourtant ñi ma jiitu woon dañ leen daan yónni ci seen ñoñ. Kon risalatul islam, loolu ñu wax lépp dafay tegtal ne risaala la bu lam bu jëm ci ñëpp. Bokk na ci liy gën a feddleeti yaatu gi lislaam yaatu, du dafa doon risaala boo xam ne bii lenn lu jafee gëm nekku ci, Lenn loo xam ne lii day doomu aadama mënu koo dégg, mënu koo jàpp, nekkul ci risaala boobu. Lenn itam loo xam ne lii doomu aadama mënu koo jëfe nekku ci. Te loolu li koy firndeel mooy borom bi subhaanahu wa taala dafay wax ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla du teg kenn loo xam ne lii mënu ko. Waxaat feneen tam ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Yàlla lu yomb ci yéen la bëgg, waaye bëggul ci yéen lu jafe, bëggul ci yéen lu jafe. Waxaat feneen tam ne wa ma jaala alaykum fi diini min xarajin, maanaam Yàlla deful ci yéen lenn luy xat, lu leen di indil ay xat-xat, deful ci diine lenn lu leen di indil ay xat-xat wala ay jafe-jafe. Boo demee ci Saxiix Buxaari itam am na benn xadis boo xam ne bi Abu Saïd al Maqbari moo ko solo, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ne inna hada diina yusrun, inna hada diina yusrun, diine ji daal diine ji yomb la. Walan yushadda diina ahadun illa galabahu, ku ko tàngal, ku ko teengal itam doo ca génn. Ku teengal diine ji yaa koy yëkk. Am beneen xadis bu jógee ci Muslim buy wax ne, bu Muslim solo, buy wax ne ahabu diini ila llahi alxanifiyatu samiha, maanaam diine ji nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg mooy alxanifiyatu samiha, maanaam diine ju yomb. Ñaareelu yi wane ne lislaam day lislaam yi ñëpp, donc faaw mu doon diine joo xam ne ji ñëpp dañ koy mën a jëfandikoo. Ñaareelu loolu mooy wane, mooy di ne lislaam du luy soppiku ngir soppiku jamono wala soppiku barab. Maanaam li nga xam ne mooy pastéef yi ci lislaam ak li nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi, loolu Yàlla da ko leeral naññi, faram fàcce ko, leeral ko ci ay yàq yu léem, ba nga xam ne kenn mënu cee yokk dara, mënu cee wàññi dara. Loolu mooy li nga xam ne du soppiku ngir jamono, soppiku jamono, du soppiku ngir soppiku barab. Li nga xam ne nag day soppiku ngir soppiku jamono wala soppiku barab, lu mel ni intérêt yi diine yi wala lu mel ni affaire politique yi wala guerre, loolu moom Yàlla da koo tënk. Yee ma njëkk a wax da koo leeral, yi mu tënk ko. Li tax mu tënk ko nag mooy dafa bëgg nit ñi man cee ànd ci jamono ju nekk, maanaam dafa mu doon loo xam ne lii day mën a ànd ak jamono ju nekk, te itam nit ñi di ci mën di gindiku ngir taxawal seen dund nam gën a rafete. Ñetteelu bi nga xam ne mooy wane ne lislaam diine ñëpp la, lépp loo ci gis ci njàngale rek, liñ ci jublu mooy wattu diine, ñoŋal diine, ñoŋal bakkan, ñoŋal xel, ñoŋal am jur, ñoŋal alal. Te loolu nag xam ngeen ne dafa doon lu dëppoog doomu aadama, maanaam bi ni dundee doomu aadama, doon loo xam ne lii xel mu nekk da ko mën a jàpp ci barab bu nekk ak ci jamono ju nekk. Loolu moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax naan qul man xarrama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wattayibaati min rizq qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya xaalisatan yowma alqiyama kadalika nufassilu al ayaati li qawmin yaalamun, ci suratu al araf. Kon dafay wone rek ne diine lislaam li ko tax a jóg daal du dara lu may rek wattu yi nga xam ne buñ ko wattuwut, wala ñoŋal yi nga xam ne buñ ko ñoŋalut, doomu aadama du mën a dund dund gi nga xam ne moom la bëgg. Mi ngi koy feddali itam moom subhanahu wa taala di wax ne qul innama xarrama rabbi alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal bagya bi gayri alxaq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaana wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Maanaam yi nga xam ne moom la Yàlla araamal daal mooy yi nga xam ne doomu aadama ci boppam bu àndee ak xel ak xalaat day nangu ne baaxut, te itam munta ànd ak dundu gu tey. Kon waxaat itam moom borom bi subhanahu wa taala ne wa rahmati wasiat kulla shay'in fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yu'tuuna zakata walladina hum bi ayatina yuminuun alladina yattabiuna arrasula annabiya al ummi Alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil. Kon loolu fi tawrati wal injili dafay tegtale ne li nga xam ne moom la, astaghfirullah, fi tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nur alladhi unzila ma'ahu wa ulaika hum muflihun. Loolu lépp dafay tënk rek ne lislaam li muy tere mooy li nga xam ne képp kuy doomu aadama te am xel da ngay xam, da ngay nangu ne lu ñu war a bàyyi la. Li muy digle itam dafa doon loo xam ne lii képp kuy doomu aadama te am xel da ngay nangu ne loolu munta ñàkk ci dund. Kon loolu mooy yi nga xam ne dañuy firndeel ne risalatul islam risaala la boo xam ne bii mi ngi jëm ci doomu aadama yépp ak ci jamono yépp ak ci barab yépp. Kon loolu mooy tënkub li nga xam ne moom lañ bëggoon a jiital ci lenn ci li nga xam ne moom lañ bëggoon a jiital ci dërsub tey bi, ndax comme borom téere bi noonu la ko tënkee, noonu rek lañ koy mën a toppee. Kon li ñu jubluwoon tey mooy xamal leen kan mooy Sayyid Sabiq ak fan la jaar, lan la def, lan lañ ko def, fan la mujj, ak it téere bi nga xam ne moom la bind itam lim ci jiital te mu aju ci risalatul islam nan la tëddee, ak risalatul islam boobu ci kan la jëm, ci ñan la jëm, ndax dafa jëm ci ab xeetu ki nga xam ne moom la Yàlla yónni muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam dong, wala dafa doon loo xam ne lii dafa jëm ci ñëpp, ak yooyu ak loolu lan moo koy firndeel ci alquran. Kon loolu moo doonoon li nga xam ne moom lañ leen bëggoon a indil tey. Incha allahu taala bu ñu dellu siwaatee dinañ wax ci lan moo tax bataaxel boobu di risalatul islam jóg, maanaam algaaya, danañ ci dellusiwaat incha allah. Hada aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ci wala takunanna minal musrikin, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, di jiite ci cant gi nag suñu ñaari cheikh yi, cheikh docteur Ilimane Ndiaye ak cheikh Khadim Mbacke, ci dars bi ñu doon tàmbalil tey, duggagum ci introduction bi, muy lu ama am solo. Ñu di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla sàmm leen, aar leen ba ni ñu bëgg a taxawal ci kaw suuf si, te mooy leeral diine yi sa borom ji Yàlla subhanahu wa taala, ñu def ko kanam ware. Yàlla mën na ko, Yàlla def ci kattanam gi ak màggam gi ak baaxam gi. Di sant cheikh bi bu baax a baax a baax ci disponibilité bi, am na solo. Di wax mbokk itam ñu topp dars bi, incha allah danañ fexe di ànd ak cheikh bi àllarba ju jot ci waxtu wi, bu ko waxtoo mayeet du ñàkk mu di ci indi léeg-léeg beneen bis bu dul àllarba, waaye ci jamono jii ñu toll moom mi ngi tàmbalee ci àllarba rek incha allah. Di sant cheikh bi bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yokk ko wér, sàmm ko, bàyyee ko comme xelam itam ba li mu bëgg a taxawal ci diine ji te di mooy alxuraan ak sunna rek, sama borom may ko kattan gu mu ko taxawal incha allah, may ko mboolem jullit ñi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.